Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba, def leen nii ñu màggal Xaadimu Rasuul. Yow ku la gëm du gëm keneen. Sëriñ Tuuba, yow ku la gis du dem faneen. Lépp lu baax boole na leen.
Maa ngi tudd Modou Thiaw, dëkk Diourbel, ñëw fii ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Kon ñu.
Yow lan nga représenté fii ci waañ bi?
Waaw, nun ñu ngi bokk sous commission bu ñuy wax sous commission ak hébergement, topp ci jëwriñ ji nga xamante ni mooy Cheikh Diop Ndigal, di sama jëwriñ, jiite li nga xamante ni mooy sous commission ak hébergement. Ñu topp ci ak ñeneen topp ci, ñu nekk ci liggéey bi di saytu gan ñi nga xamante ni bi ñoo ne ci biir kër Serigne Touba gi, di leen dalal, di leen toppatoo ci anam bi nga xamante ni bi noonu lañ ko soxlaa.
Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci plan d'organisation bi ni ngeen di organiser?
Waaw, mën naa cee ñëw bu baax, parce que yaakaar naa ne liggéey bi moom yàgg nañ ci te miin nañ ko. Plan bi nga xamante ni moom la ñuy joué mooy kër gi dafa am ay bâtiment yu bëri da cee fa dañ fay nekk. Mel ne bâtiment Serigne Abdou Lahad mi ngi fi, bâtiment Serigne Mahmoudane mi ngi fi, bâtiment Serigne Modou Badar mi ngi fi, bâtiment Serigne Moustapha Bassirou mi ngi fi. Bâtiment yooyu nag dañ ci dalal ay délégation yoo xamante ni bi ay tarixa lan, ñenn ñi ay kilifa yi diine, ñenn ñi nga xam ne ay nit yi nguur lanu, ñu leen fi dalal. Suñu leen dalalee ci bâtiment yooyu nag, dañuy jël équipe boo xamante ni bi ñooy toppatoo waa bâtiment boobee. Bu ko defee délégation boo xamante ne bi yabal nañ la ci ab chambre nga nekk ca, ñu jël koo xamante ni moom lañ tey teg mu féete foofa di la toppatoo lépp loo soxla ca la nga xamante ne bi mooy sa ca gan gi lu mu soxla rek moom la koy toppatoo ca anam yam se yam ware.
Sànq wax nga équipe boobu, effectif bi ñaata la?
Waaw, effectif bi nga xamante ne moom la ak hébergement di liggéeyee toll na ci 135 personnes, mais 135 personnes yooyu dañ koo séddale ci ñaari kër. Mel ne Daaru Marnaan dafa am kër Sëñ Tuubaa gu fa gu nekk Daaru Marnaan, ak kër Sëñ Tuubaa gi nekk fii ci kër gu mag gi nga xam ne jàkkaarloog jumaa ji. Fii ci kër gi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ji, 65 personnes ñi ngi fi. Bu dee Daaru Marnaan googu, 75 personnes ña nga fa. Noonu lañ ko séddalee ci ay ab lim. Waaye par bâtiment dafa am bâtiment yoo xamante ne bii bu mel ne Serigne Abdou Lahad lu tolloog 17 personnes ña nga fa. Lu bu mel ne da bâtiment Serigne Moustapha Bassirou boobu 6 personnes ña nga fa. Bu fekkee bâtiment Serigne Mahmoudane 5 personnes, bu dee bâtiment Serigne Modou Badar 4 personnes ña nga fa, ak bâtiment bi nga xam ne mooy bâtiment Djily Mbaye, foofu tamit amal nañ fa 10 personnes yoo xamante ni ñooy saytu ña fa nekk.
Ba ngeen commencé liggéey bi ba léegi, yéen a ngi ciy am ay jafe-jafe wala?
Non, jafe-jafe moom yaakaar naa ne ban ko commencé ak léegi jàpp ma ne am na fi. Benn bis daal lan mas a dégg benn gan bu ñëwoon indi ay yéreem, mu def ko ci valise am, mu xaw a froissé, mu ne fer la bëgg. Booba daal lañ ci am jafe-jafe, te booba préparé wu ñu woon fer pour passer. Waaye yeneen année ya ca topp yëpp, boo ñëwee ñu jox la fer, boo la loo laaj rek ñu jox la ko ci li ngay soxla yëpp. Ba nii may waxee yow, fer mi ngi ci magasin bi, soo ko laajee ñu jox la ko.
Kon dangaa bëgg a wax ne gan ñi fiy ñëw di dal ci résidence bi, lépp luñ soxla daal mu ngi fi.
Waaw, lépp luñ soxla rek moo ngi fi, lépp luñ soxla moo ngi fi. Amul lenn loo xamante ni bi danañ ko wuti fenn. Lépp luñ mën a soxlawoo ci seeni liggéey rek, ci li ñuy yittewoo ci barab, moo xam seeni kër, moo xam bu ñëwee fii danañ ko fi fekk, incha allah.
Sa mot de la fin lan la?
Waaw, di sant Sëñ Tuubaa rek, di ko sant ci bisam bu tedd bi rek, xam ne amul lu moom, ñun tamit amuñu lu dul Sëñ Tuubaa. Moo tax bis bi ñu dagg suñu lépp nekk ci rek di ko fexee ne gane boppam yi nga xamante ni moom la am, ñu fas yéene leen toppatoo na mu ware. Loolu rek lañ ci sant, di sant ñaan na suñu borom defal ñu tawfeex, ñu yàgg koo fekke ay at yu bëri, gan ñi yàgg a ñëw, ñu leen di yàgg a toppatoo. Di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf jëwriñ, merci beaucoup.
Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Cheikh Ahmadou Bamba, def leen nii ñu màggal Xaadimu Rasuul. Yow ku la gëm du gëm keneen. Sëriñ Tuuba, yow ku la gis du dem faneen.